Yéene ànd ak yéen ci Wuppaw Ndundat, ngeen ci ànd Mouhamed Diop, dëkk fii ci Farafeñe. Gunge na wuppa wi tey nag di sëñ Xaadim Caam. Lan lañ bëgg a waxtaane tey? Mu di kaleeru bët. Moom lañ koy wax ñun saalum saalum yi, mooy picc moom nga xam ne lu mën a naaw la te mën a mbas, tey jóg bëccëg ci sagoom nag. Picc moomu lañ fas yéene waxtaane tey. Picc la, bopp bu rëy lay amee. Dëgg na bari nañ ay melokaan, waaye ñun buñ ci dëkkal mooy bi ñuul am dënn bi lu weex, bopp bi rëy. Boo koy xool geen gi, donk yi ci digg bi dañoo gàtt, waaye donk yi ci cet yi dañoo gudd, moo tax geen bi comme geenu jën. Ñaari càq la def nii comme ab jooñ. Waaye mi picc mu doy waar, picc mu yéeme. Tey ci lañ fas yéene waxtaan ak yéen kan mooy kaleeru bët. Faaw nit ñi di ràññe mala yeeg njanaaw yi nga xam ne dañoo jege nit ñi. Moo tax soo amee tuuti xam-xam rek da ngay war a xam seen communiqué ak nit ñi ne day am. Fan lay tàgg, lan lay tàgge, nu mu koy defee, fu mu koy jëlee. Loolu yëpp ay laaj la, du ñàkk ku koy laaj. Ñu fàttali leen na sëñ Xaadim Caam gunge na waxtaan wi tey, baram listixaar gu leer gi amul benn werante, dëkk ca Kaolack te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca Ñolaaneen, dëkk ca Medina Baay nag, di faj ci wàllum rab, ku dëmm jàpp, jinne, kuy daanu mbir firiŋ, mbaa yow mi nga xam ne da nga amee faru rab mbaa coro ba, nit ki nga xam ne jàng na ba yori diplôme am liggéey tëkku, mbaa kuñ bëgg a not dàq ko ci palaasam, wala yow mi ñu liggéey ba xamatoo foo ne ci àdduna, mun ngaa jokkoog sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59. Nga jokkoo sëñ Xaadim Caam borom listixaar bu leer gi. Kaleeru bët mi ñuy waxtaane tey, lu gën a yéeme ci bindam, balaa ñoo dugg dara ci dundam, ku ne xam na ne lu ñuul ci lu weex la jóge, waaye lu weex ci lu ñuul la jóge. Picc mi noonu la ko Yàlla bindee. Faaw nit ñi xam baatin bi Yàlla def ci ñuul ak weex ak ci njanaaw yim ko def, mbaa lenn ci rab yi, ndax kundu noonu la bindoo, mbaa lu ëpp ci ñoom. Luy ñuul, luy weex. Kaleeru bët noonu la bindoo, lii dafa ñuul, lii weex. Baaxoñ noonu la bindoo, lii dafa ñuul, lii weex, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ ci xóotee dinañ xam ci njanaaw yi ko Yàlla def ak lenn ci mala yi. Ndax tegtal la ci ñi nga xam ne seen suuf dafa weex, moo xam seen kaw mel neneen, waaye seen suuf moom weex la baaxoo. Loo ràññee nañ ci mbaam ci ñu dëkkal kéwél, su ngeen leen bàyyee xel ay biir yu weex lañ yore. Am na ci yoo xam ne seenum tuñ day weex su fekkee gaaf topput ca. Yooyu dafa am lu Yàlla def ci ñoom, ñoom tamit ñi nga xam ne seenu ron dafa weex tal, ndax weex ku ne xam ne ne mooy drapeau l'islam, te ci jàmm rek lay dox. Moo tax bëñ bi matee 32 Yàlla def ko ci gémmiñ, defal ko ñaari tëjukaay. Gis nga su borom dëkkee di ko tëj rek day feeñ ci kanamam, waaye feeg foo ko gis seen bëñ rek nitu jàmm la. Kon lu réer ci xol feeñ ci kanam. Mbokk yi, kaleeru bët, xam nga li gën a doy waar moom picc muy tabax la. Tàggam da koy tabax, dina am ay dunq ki bant yu ndaw nag, waaye ban baay ëpp. Yu bari xeet lool, wuute it nu ñuy tabaxe.
Ndax ñoom dañoo am ay buur ak i baadoolo, am yuy dëkk ci néeg yi, am yuy dëkk ci àll bi, am na sax yuy dëkk ci pax ni ki tan. Faaw nit ñi ràññe ne nit ñi sax dafa am nit ñu dëkk ci biir dëkk bi, am nit ñu dëkk ci àll bi, donte ñoom ñëpp ay nit lañ te danañuy jaxasoo. Waaye nit ki Yàlla bind ngir mu dëkk àll du xam biir dëkk, su fi duggee rek fitna day xat. Waaye ki Yàlla bind pour biir dëkk it du xam àll, su fa duggee du bëgg lu gaaw a ñibbisi. Kon kaleeru bët mi noonu lañ amee ay xeet, du na ñuul ak weex rekk ci am, waaye ñun yiñ dëkkal yooyu la. Picc mu mën a naaw saa buy tabax, ngir yow mi ko xamul nga xam ne ci technique la koy defee. Maa ngi gërëm bu baax sama xarit Cheikh Diouf, le responsable politique bu département bu Mbour. Maa ngi koy ziar bu baax, baram ànd sàmm sunu Sénégal. Ñu ngi koy ziar moo ko ñoñam, di ko ñaanal jàmm waxtu nekk ak tawféex, lëngoo soqali suñu gox ak mbooleem ñu ca àndal. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal jàmm ak mbooleem waa département ba. Bu jëlee tuuti ci bant, dafay dem ba ci ban bi, maanaam ci dex gi, ci ban bi, mu sëpp fi bant boobu nga xam ne moom la jël ba mu laal ban. Moom góor gi moo koy def, day fekk jigéen jàng fa. Su ñëwee yor ko ko, mu seet fu mu teg, jël seen gémmiñ yooyu ak seen tànk yooyu maasale. Xam nga kenn du Yàlla. Xoolal de fa muy jëlee bant ak fa muy jëlee ji ban bi. Ban, ñi xamul ban, ban doo ko def suuf nii kese. Suuf la boo xam ne dafay jàpp, ndax lam man beeñ bi manut ko, sa lañ manut loolu. Ban ci la ñuy tabax ndaa, bari na lu ñuy tabax ci ban lañ koy def. Fa lay naaw dem jël lim for bant bi rib ko ci, naaw ak moom indi ko ci tàgg mi. Ñu def seen fondement ci miir bi, fan ci miir bi, ci koñ rek mbaa mu sës ci seng. Il faut que tàgg mi su ngeen ko bàyyi xel dina taq ci ñaari boor. Koñ nag lañ koy gën di def, maanaam ci koñ bi. Su koñ bi jafee ba jafe, il faut que mu laal ci tabax bi, laal ci coulage bi ci kaw, mbaa mu laal su dee lii la ceiling bala planche yi tamit dana ko laal, ngir mu am lu ko taawu ci wet gi, am lu ko taawu ci kaw. Kenn du Yàlla. Mbokk yi, kaleeru bët, ñu ngi ziar baax waa lëngoo taxawu sunu askan te njiit la di Seex Juuf, ñu ngi koy ziar baax moom tamit ak mbooleem ñi mu àndal ci soppi sunu Sénégal, lëngoo taxawu askan wi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax ñoom tamit. Mbokk yi, kaleeru bët moom, mbokk yi, kaleeru bët doon nañ leen wax ne picc mu mën a naaw la, te it am yitte lool ci naaw. Mën nañoo xëy suba ba ngoon di wut lu ñu am ngir yóbbul seen njaboot, tey naaw di wër, moo tax seen cër fa dëgër. Te it mën nañoo kawe lool ci naaw, kawe lool ci naaw, di xew ci kaw lañuy xewee. Buñ amee naqar ci kaw nga koy xamee ci ñoom, ndax dañuy dajaloo di naaw di wër. Yi ci am naqar wi mbaa yi ci am ay nen yu tojal ñooy ne ci digg bi, ñuy wëndeelu rek. Tey li ëpp seen naaw jafe na sax ñu yëngal seeni mbagg, maanaam ñoom li anglais di wax speed moom lañ am. Seen bët nag am vision lool ci gis-gis, dafay gis lu bari. Du ne genn gunóor bu naawee rek genn gunóor gi la ñuy gis, déedéet. 100 gunóor buñ naawandooroon danañ ci gis lu bari. Ñu mën a tukki, mën nañoo jugee fi ñu tàgg tukki lu sori dellusiwaat, maanaam seen gaawaay toll na loolu, ndax seen geen bi soo bàyyi xel ni ko suñu borom bindee moo tax lu bari dañ koo man. Da doon bëgg a niroog nag ak pitaxu sibi yi, ndax ñoom it yombut xale foye leen, ndax jàpp leen yombut, ndax fa ñuy nekk moo tax.
Ci màqama mi leen Yàlla teg, caaxaan téyewut leen. Li tax ñu niroog pitaxum sibi nag, ñoom it danañuy tàgg ci kaw sibi, ndax ñoom seen tàgg am na yi tabax teg ko, waaye am na yi tabax tëj ko bënn ci suuf, duñ ko duggee ci kaw. Yenn yi nag dañuy naaw toog ci kaw, waaye taxul nga mën a tollu fee seeni doom, ndax nañ koy tabaxee moo tax. Am na ci boo xam ne dafay tabax ba mat fatt lépp bënn ci suuf. Bu ko defee moom noonu lay naawe. Nenam nag li ci ëpp ñett lay doon. Ñetti nen yooyu, saa bu ñaari àndee peeroo benn patt bi, ndax ci sisin la ñuy nen, day fekk am na keneen koo xam ne ñetti nenam ya bii góor lay doon, kii bii jigéen lay doon, ñaar yooyu ñuy ànd. Mbokk yi, kaleeru bët xëy nit ñi mënuñoo wax ne ci weer wi la ñuy amandoor doom, waaye Yàlla bind na ñoo xam ne ci benn période lañ koy defandoor, ni ki diggante toq ak jëgg, ñoom kaleeru bët, ñoom baaxoñ, ñooñ seen nen période la. Ni ki ni xaj bi amee waxtu woo xam ne buñ fa tolloo ci la ñuy commencé tëbante. Doomu aadama li ko Yàlla may dafa rëy, moom loolu amu ci waxtu moom. Saa bu kii di imbi rek kee nga fay ëmb, mbaa kii ëmb kee ëmb, mbaa dëkk bi yëpp sax bokk ëmb, lépp mën naa ne. Doomu aadama amul delil fuñ koy samp. Bu ko defee moom picc mii nag moom romb na loolu, ñoom ci période bii la ñuy dox. Gis nga tàggam tey dunq yi mën nga koo gis rek, waaye xëcc ci benn bam dañ, wala nga gis fa bant soxla ko, ndax ban bi la koy tëjee. Xam nga li gën a tax ay mbiram doy waar mooy bu jëlee dunq mook ban bi ñooy ànd. Te ni nit ki di kuulaasee, xam nga ñun bi ñuy kuulaas dañuy wut feer, waaye xoolal ñoom bant yi ñuy jiital, jël ban bi roof ko, bant yi roof ko ci biir ban bi, ñoom loolu mooy seen kuulaas, mooy téye seen tabax, ndax ñoom ala kulli haali seen tàgg ban da ciy ne. Ñu pare bënn ko, te ci tooy tooy bi duñ ci dugg. Xam nga li tax nit ñi war a bàyyi xel suñ borom, xoolal de, dinañ ko tàgg ba tàgg mi pare, seen mbagg yi du ci seen dunq yi, boo ko xoolee day set wecc, ndax xam nañ waxtu wiñ ci war a dugg, xam nañ ni ñuy def ba duñ ca taq ripp, comme ni ko ñun suñ maçon yi xam na bu ñu wàccee rek nga xam ne ñoom wàcc nañ. Kaleeru bët doxewut noonu. Mbokk yi, kaleeru bët nag tàggam bari na yëfaan lool, surtout bi nga xam ne day bënn, maanaam bi nga xam ne suuf la koy duggee. Mbokk yi, tàggam moom mag ñi daan nañ ci téye lu bari de, mag ñi daan nañ ci téye lu bari. Am na tabax yu nit ñi xewal léegi ci koñu miir yi di ci def ay tegukaay gi yëpp. Soo tojoon tàggam noonu ngay gis ne noonu la ko tabaxee, ndax gannaaw bu ko muuree ba bënn ko ci biir fi nen yi war a tegu, daf ko tabax teg ko fa, nooyal ko. Niki ni ko koco koco bi di ràbbee ci ñax, liggéey bi koco koco di def ci ñax mi, kaleeru bët noonu lay def ci tabaxam. Moo tax tàggam am solo lool ci yow mi nga xam ne da ngay yëngu ci wàllum tabax. Gis nga Yàlla daf ñu tasaareel àdduna lépp, mboolem kuy nit yor métier tabax, ñi la Yàlla booleel mooy diggante nguru tabaxkat yi, fono. Gis nga ko, jàpp ne nguru rek mooy tabax, tabax li koy def bëri na. Mbo maxu si maxu Sàmba sura bari, ñi ñëpp ay maçon lañ, ay tabaxkat lañ. Ba ci yemb melentaan, ñi ñëpp boo tojoon seen kër yi da ngay gis ne ay tabaxkat ñu ngi ci seen biir. Bi ci ràññeeku nag comme yee baatin la zaari mooy nguru day tabax, kaleeru bët mii day tabax. Waaye ñu nit ñi ñu seet ñoom nu ñuy tabaxee, ndax diñ ci gis bu daanu, ndax balaa yegg ci daanu duñu jóg. Te kaleeru bët waxtu wu nekk tàggam soo ko gisee bees mu commencé ko luy tuuti la, waaye da koy dolli, da koy dolli, da koy dolli ba ci biir tabax bi di nga gis yeneen yoo xam ne dañuy ñëw yokk ci tabax ci ak njabootam. Kon nan nga mën a xamee ne moom family man la, maanaam baram kër gu mag la. Bu commencé sanc bees ba tabax, bu góor bi ak bu jigéen bi nen doom yooyu tojal dem ba bëgg dëkkuwaay, tàgg mi la ñuy yokk, maanaam pàkk bi seen baay amoon la ñuy yokk ñoom it def fa seen kër. Xoolal li Yàlla def de, xool ko bu baax a baax. Kon baram kër ndeke daa war a uuf njabootam, yaatal leen ci lim am.
Xoolal picc moom ni mu koy defee. Te lu Yàlla bind yow yaa tax, yow nit ki yaay xalifa Yàlla fii ci kaw suuf. Kon baay sañ naa xañ doomam alalam bu fekkee baayam koy def. Xanaa baay royut ci picc moomu. Su ko defee yooyu yëpp dafay am solo nit ñi di ko bàyyi xel. Mbokk yi, kaleeru bët mun naa ñëw ba nga foog ne sa kaw lay dal, mu mbas la mbas bu gaaw, maanaam lum suufe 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 suufe, ndax ñoom buñ soxlaa dara ci suuf dañuy suufe, buñ soxlaa lii naaw ni ñoom ne ci kaw gunóor yeeg yooyu dañuy kawe. Bu fekkee ne jamono heure à heure la, nga xam ne heure du yegg ci yenn leebuli ci kaw, dañuy tolloo si ak ñoom, ndax ci seen gémmiñ ci la ñuy lekk, ci la ñuy xoli seen doom. Bu fekkee mbirum gunóor la, buñ lekkee ba pare yi ñuy yóbbul seen doom yi, pour nga xam ne ay barami activité lañ, du yegg ci seen biir ñu di ko gëkk, dañ naan ko karab yóbbu jox ko. Xool leen ci benn benn boobu. Kenn du Yàlla, kenn du Yàlla, kenn. Ndax ñoom picc yi nga xam ne dañuy dunde dugub, moom soo ko bàyyee xel ni begam bindoo, nga xam ne picc mu rafet la, waaye picc mu service, picc mu ñime récupérer la. Waaw, day dallu, ndax saa bu jigéen bi jógee ci tàgg mi, balaa bu góor gi demee, moom bu jógee day récupérer wu. Moo tax foofu xaw na faa niroo xojax. Ndeysaan, du ñàkk bés dinañ ñëw ci dundinam, moom it kuy récupérer la, surtout bu waree wasin, ngir suñ mbokki docteur yi war a bàyyi xel ne jigéen su tollee diggante boobu du kuñ war a yooxu, ku war a bàyyi mu dal, ndax dafa dëgmal lu doy waar, lu metti ci ki koy def, te yow mi koy yooxu xamoo ko. Moo tax moom kaleeru bët mii, gis nga su fekkee ne gunóor la war a xool doom yi, gunóor nag dafa bëri te wuute, ndax kaleeru bët bu dal ci suuf man gisaguma ko, waxuma amoon nag, waaye gisaguma ko. Fan lay dal? Picc mu bëgg tongooral la, mun naa dal ca njubal potu làmp, mbaa nga gis le ñu rangaloo ci fiilu courant yi. Terewul nag courant da leen di jàpp, ndax am nañ deret. Ndax nag mboolem baram dunq yi boo ci rendi deret lay génne, baram dunq yi, baram ñeenti tànk yi. Kàkkataar mooy li nga xam ne boo soxlaa deretam boo ko rendee mën nga koo bañ a am, ca geen nga lay feeñe. Yan ñoo amul deret mooy baram dunq yi nga xam ne ay gunóor lañu, ñooñ courant du leen def dara. Waaye kaleeru bët dina fëkk, ndax moom fëkkam dafay naaw jël ko comme ni ko kiil defee, mën na ko, waaye dal ci suuf for ko gisaguma ko. Waaye gunóor yi bu ñu naawee ci kaw mën nañ leen faa fekk di jël di wan, di jël di wan, di cof di yóbbul seenu njaboot, di jël di wan. Nga xam ne loolu ci bëri waayam du jar ñu wan na dem gëqaat ko jox ko seen doom, dañ naan ko karab téye ko, xataa benn la yóbbu xol doom ji, bàyyi na karab benn yóbbu xol doom ji, nday na karab benn yóbbu xol doom ji, bokkut ak liñ lekk wan ko. Moo tax mboolem xeetu gunóor, mboolem xeetu jaalaal ba mu des saxu lakk, moom kaleeru bët da koy lekk. Mbokk yi, kaleeru bët, ñu fàttali leen it meññeent garab tontóor yi ak yenn ci doom yi da koy lekk. Loolu nag bokk na ci li mën a wann yóbbu xol ko doom ji. Moom nag beg bi dafa yaatu, beg bi dafa xaw a yaatu, bopp bi dafa rëy, bët yi ñuul kuk, la ci ñuul moo ëpp moom kaleeru bët. Bu ko defee nag mu des ci xeet yi, ci ñoom seen xeet yi. Wax nañ leen ne gis ci bu dal di for bariwut lu muy am, man gisaguma ko. Tekkiwul ne du laal ci suuf de, ndax ban bi ci suuf la koy jëlee, waaye looloo koy wàccee mu jël bant tooyal ci ban bi naaw dem tabax. Fekk na bu jigéen baa ngi ci biir, bu góor bi di def liggéey bi.
Kon su naawee ba ñu yóbbu ko, li lay wan ne ci xam-xam la ñuy dox ñoom. Gis nga bi nga xam ne tàggam mi tëjut ko, daf ko xóotal. Mu xam nga lu muy bañam, di moo doom yaa ngi màgg, di moo ñu ngi tuuti, ca biir la ñuy ne, seen tànk du mën a génn ngir ñuy daanu. Xoolal lam njëkk a sóor de, pax mi ni mu koy defee ci suuf, donte doom ji dina yuqoolu, bu ñëwee taxaw mu mën koo jot gémmiñam, waaye bu tolloo ba fi mu mën a naawe rek ci la ay tànkam di doog a jot këmeju tàgg mi, mu door caa mën a taxaw naaw. Naka noonu bi nga xam ne day tabax, bu tabaxee ba pare barrage bi muy defal doom ba du ñu rëcc daanu ci bunt bi, loolu ca cabinet ba ca biir ca la koy defee. Mbokk yi, nit tabax na saal ak cabinet ba sonn, nit dugg ci néeg bi yem ci saal bi, doo xam la ca cabinet ba. Pitax mi noonu lay, picc mi noonu lay tabaxe. Moom nag mën naa naaw tàlli, mën naa wëlbatiku ci naawam, mën naa wetu di naaw. Moom yooyu yëpp Yàlla may na ko ko. Mën naa naaw nii di dem, mën naa taanu taanu wëlbatiku wëlbatiku bu gaaw, mën naa wetu di naaw, lépp mën na ko moom kaleeru bët. Ci geneen giir gi mën nañoo am lu ëpp ñeenti doom wala gën caa bari ñeenti doom. Am na ci xeet woo xam ne ñoom dañuy tojoon, na mooy xeet bi nga xam ne moom tàgg mi da ngay gis nii gémmiñu doom yi, ndax moom du ko tëj, maanaam du ko def souterrain comme tëj ko ba mu des benn buntu, déedéet, donte day tabax. Dina rëbb ba day rëbb ci géej, maanaam tiim ndox mi xool li ci biir, bu ci gisee lu mën a jël jël ko, ndax géej gi dina am jën yu ndaw, dina am gunóor yu fay dal, dina am loo xam ne lu mën a for la. Moo tax dinay naaw tiim ndox ngir di wut lu mu fa lekk moom kaleeru bët. Mbokk yi, ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam gunge na waxtaan wi baram listixaar gu leer gi. Ñu ngi internat boo xam ne yow mi bëgg sa doom jàng alquran, ci diirub 4 at ci lañ koy jàngal xale bi, mu jàng ko, mokkal ko, tari ko, man koo bind te du ko gis. Ba noppit su bëggee jàngale français mën na ko faa jàng, su bëggee jàng anglais mën na ko faa jàng. Bépp xale bu fa nekk nag léppam ci internat bi la tënku, du yéreem yu set, du lekkam, du naanam, santuñu ndaw li mu génn wuuti dara. Te it dina nekk ci jàmm, dinañu saytu wér gu yaramam. Loolu nag képp ku ci bëgg am lu gën a leer mën ngaa jokk ak sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, maanaam 77 448 12 59. Ngeen bàyyi xel ne waxtaan wi mu ngi daw ci seenu YouTube Mouhamadou Kabir Sène, waaye dina daw Walfadjri ci àjjuma ju nekk diggante 5 heures ba diggante 6 heures 30, jàmm rek buñ amul benn téq-téq. Lu bari ñu di ko fa feeñal ndax par vidéo lay doxee foofu. Ngeen bàyyi ci xel te xam ne abonné bi lu ñuy dimbale la, ngeen def ko. Su ko defee di bàyyi xel télé bi ndax loolu lépp yokkute la. Nuñ gën a yégée ne nit ñaa ngi koy bàyyi xel rek mën naa gën a tax waxtaan wi yaatu, ndax bu ci doole wàccee rek mu gën a yaatu. Te doole jooju nag gannaaw Yàlla it bàyyi nañ leen ci xel, gannaaw ba ngeen ñu gunge bañ yegg si fii ak yéen. Yal na Yàlla fay leen. Bu ko defee mbokk yi, kaleeru bët moom lu tax ñu leen picc mu tayalul la, suba ba ngoon mën na koo xëy di naaw, dalloom du bëri. Saa boo leen gisee ci fiili pot lamp yi benn dal beneen dal ñu rangaloo, bu njékki-jékki waate naaw, ñu ngi seen activité wut lu ñu am. Mbokk yi, ndax doomu aadama moo war a yàccaaral dem ba yor lu toll ni kër, boo xëyee bu nijaay tàll jabar tàllee loxo nga lay, ñoom de defuñ noonu de. Saa su ne ñu ngi dang-dangi ci luñ dund ak luñ dundalee seenu njaboot. Suñu soxlaa kër, man dama ne woon doomu aadama bi lu mu yées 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 war a lijjanti ba amub kër. Picc yi de dañu am kër te gëm nañ ne dañ ko war a am. Te it doomu aadama yi feesuñ àdduna te ñoom xam nañ ne dañoo war a am kër. Ci seen mbagg yooyu ak ci seen gémmiñ googu ci lañ koy defee. Mbokk yi, kaleeru bët Njanaaw lu mag ñi daan def xam-xam bu xor ci tàggam, surtout ñi nga xam ne rab moo leen téye. Tàggam moomu daan nañ ci def ay mbir. Mu doon na picc mu kawe, ndax wax nañ leen ci sorool jumaa bëri na lu mu fay dëkk, bëri na lu muy dëkk ci garabug sibi, waaye tabax de, bëri na lu muy dëkk ci nit ki ci perongam mbaa ci biir néegam. Te diggante bi mu tàgg lu mu xat xat xat, bu fay dugg dina fa dugg ni mu fa bëgg a duggee, te dina tourner ci néeg bi ni mu fa bëgg a tourner, te dina génne te du mbëkk dara. Ñaare sax nga gis yu ñime nit lool, ndax Yàlla daf leen a may xam-xam bu xor ci léem. Mbokk yi, kaleeru bët, yow mi koy dégg te xamoo ko, waxtu woo ko bëggee ràññe, picc mu ñuul la, dënn bi weex, bopp bi rëy tuuti. Te it noonu la amee xawma barakaas, ndax doq gi mën naa tourner lu xaw a sori ci gannaaw ngir geestu, daf ci doon bëgg a niroog looy. Moom kaleeru bët, doo xam li mën a tourner ci gàttaayam boobu nga koy xeeb, dafa am barakaas. Boo ko gisee mën nga koo seetlu. Geen gi comme geenu jën boo koy xool, ndax dunq yi ci digg bi dafa gàtt, waaye ñaari ci cet yi dañoo gudd. Moo tax buy naaw da ngay gis geen gi, da ngay foog ne sax amul dunq yi ci digg bi, ndax am na système boo xam ne bu ko defee dafay mel ni ciseau. Gis nga comme wantaay yooyu ñu xewal léegi, nga xam ne bant bu jugee li fireeku na ci digg bi, ak geenam noonu la ko Yàlla bindee. Mbokk yi, kaleeru bët bokk na ci picc yi nga xam ne high speed la ñuy daw, maanaam vitesse bu gaaw, te it sonn yombut leen. Kon su ko defee, balaa ñoo waxtu di jàmbuf, loolu la ñu waxtu cërale woon. Yal na Yàlla def jàmm ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci réew mi, def ko ci biti réew, may njiit réew yi jàmm, aar seen ngëm, yokk seen imaan, takk deri mu yokk seen maqam, boo ku nekk jot ci ram, def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi. Jërë ngeen jëf, seen xarit Mouhamed Diop, dëkk fii ci Farafenni.